Seet si sa xoloo ni set setooy seet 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 seetlu naa la ah. Ni bés.
Ñu ngi leen di dellu ziar, rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp mbokk yi ci kàttanu Borom bi ñu àndaat ak yéen seen émission daan coronavirus. Ñu ngi ak docteur Aloyse Waly Diouf. Ñu ngi doon ko jeex ci téléphone yi boobu ak léegi, waaye mujj na teew. Xamoon naa ni moom sëñ Diouf faw mu tooy ci. Docteur, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, El Hadj Assane.
Ah ok, vous tenez toujours. Dama foogoon ni sax tey moom.
Mais El Hadj, on est obligé de tenir.
Alhamdulilah.
On est obligé de tenir.
Très bien, bisimilah, ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar, maa ngi nuyu auditeur u RFM yëpp, communauté universitaire bi yëpp, mais aussi di ko jaal ci turu ministre de la Santé, personnel de santé.
Jërëjëf.
Ak njabootam.
Merci beaucoup. Finalement xeex bi moom, xam naa ni li ñu doon bañ dina am de, dina yàgg de.
Waaw, xeex bi.
Au vu des dernières vraiment estimations, des dernières nouvelles concernant cette maladie.
Waaw, xeex bi en fait it, du ma wax dina yàgg, mais damay wax rek ne dina metti. Dina metti parce que il faut ñu xam ne niñ koy waxee, dañu nekk ci phase ascendante courbe bi, maanaam cas yi dañuy gën a bari. Li tax cas yi di gën a bari, parce que ñi ñuy testé dañu commencé gën a bari. Tey ñu ngi testé presque au minimum 600 personnes. Démb 873 tests lañ def, muy wane ne dugg nañ ci baaru 800 tests yi. Mais boo xoolee, taux de positivité bi du toujours 10 % lay nekk. Li ci am mooy, donte cas contact yi ñooy ëpp ci ñi positif, mais chaque fois dina am ay cas communautaire, te fu mu amee cas communautaire rek, c'est que jur na yeneen sujet contact. Donc xeex bi ci kii boobu la nekk, ci couloir boobu la nekk. Bu ma waxee couloir mooy cas communautaire yi di feeñ di créer waat yeneen contact.
Am nga xayma gi wala xëy na ci beneen jotaay, parce que j'ai l'impression que boobaak léegi ñu ngi jukki ci cas contact yi rek, mu mel ni du jeex. Au Sénégal, total bi xanaa dañoo egg ay 4000 ak i 3000 cas contact.
Non, fi mu toll nii, bu ñu waxee cas contact yi Sénégal, ñu ngi ci, bu ma jëlee xayma bi, ñu ngi ci 600.
Rek.
Waaw, 823 lañ am positif depuis le 2 mars. Ñu am 658 cas contact, am 91 cas communautaires, mais aussi amoon 86 cas importés.
Non, je parlais plutôt des cas contacts confinés.
À des sujets contacts confinés.
Voilà, sujet contact.
Ah non, kon voilà.
parce que Chaque jour ñu ne ñu ci 800 contacts, chaque jour ñu ci 600, ma ne ñi kon ay milliers ñoo ngi toog.
Waaw, dafa am loo xam ne aussi il faut ñu wax ko. Sujet contact mooy ñi nga xam ne ba léegi diagnostiqué guñu leen positif, te ñu nekk rek jege ki nga xam ne yoroon na doomu jàngoro. Donc boo waxee cas contact, man damay dem xool yi directement ñi nga xam ne mooy.
Cas contact mooy ku amee déjà positif.
Voilà, ku amee déjà, voilà.
Maa ngi jégalu, waaw, c'est bon à savoir.
Mais si sujet contact yi, ci xayma bi ñu def en fin de semaine dernière, on était presque sur toute l'étendue du territoire autour de 3800 personnes qui étaient confinées dans les hôtels. Xam nga chiffre boobu chiffre bu rëy la. Te 3800 yooyu, bu ñu leen di dugal ci hôtel yi, dañ leen di tester. Balaa ñuy génn, la veille bi ñuy jeexal, maanaam seen 13e jour de confinement aussi, Dañ leen di tester.
ñu def deuxième.
Loolu mooy tax d'abord parce que loolu dafa bokk ci stratégie bi ñu teg depuis que ñu gis ne cas communautaire yi bari na, donc ñu gën a yaatal possibilité test yi. Loolu donc mooy expliquer test yi di bari, mais mooy expliquer aussi ci biir test yu bari yooyu, ñu ciy gis ay cas
Cas positif yu kii. Maintenant lii kay moo war a tax ñu war a toog, parce que bu ñu toogul di demlante di ko joxante, cas contact day gën a bari ca même hôtel yi, dinañ dem ba dootuñu am sax place yu ñu dugal nit ñi.
Waaw, xam nga loolu laa lay wax, c'est-à-dire que dafa am ci xeex bi ay Benn fenêtre boo xam ne fi mu toll nii moo tax Sénégal nekk ci jafe-jafe. Fenêtre bi mooy cas communautaire yi nga xam ne ñu ngi tëmb de ci di tas ci biir réew mi, parce que cas communautaire, li ci jafe mooy mën nga xam avec un pourcentage, maanaam mun nga gis su doon 100 personnes la taxawal la janool, mun nga ci retrouver 90 yi, mun nga ci retrouver 99, mais ki nga xam ne moo ko wàll doo ko xam, te kooku kon day continuer di wàllaat ñeneen. Donc sujet contact yi day gën a yokku. Fenêtre boobu nag mooy fenêtre cas communautaire yi di indiwaat yeneen sujet contact. Moom la ñu war a tëj ci Sénégal. Mais pour ñu tëj ko, ni ma ko waxee, il faut que d'abord mesures yi ñu respecter ko et puis ñu faire respecter mesures yi, mais aussi que chaque Sénégalais ou bien chaque personne boo xam ne yaa ngi dudd Sénégal nga mën a jël en charge ce combat de la communauté. Loolu, je crois que c'est très très important, te loolu moo ñuy permettre ñu génn ci xeex, parce que El Hadj, wax nga ko, maa ngi gis ci presse bi ñuy wax way Sénégal 500 lii la am. Li ci am ba am mooy ñun ci wàllum dug fi ñuy dugal maladie, ñu ngi ci xeex, parce que malade bu am, on est obligé utal ko fu ñu koy dugal. Mais il faut que Sénégalais yi xam ne, comme niñ ko gisee ci yeneen réew yi, am na limite ci wàllum occupation lii boo xam ne Sénégal am na ko. Donc pour ñu éviter yegg ci boobu niveau, il faut que chacun y mette de son sien.
Maintenant, bu ñu moytuwul retard bi ñu amoon, jàngoro ja fàqee fële ca penku yi ñëw, ñu ne oui, on a eu le temps de faire certaines choses, de prendre certaines dispositions. Bu ñu moytuwul daañu ñàkk nag retard boobu. Léegi toog rek di xool di seetaan. Chaque jour maa ngi indi baat yu mel ni anticipation, maa ngi indi baat yu mel ni mesure radicale, parce que xam comme xam nañ fa lañ jëm. Nit ñi bu ñu toogul, bu ñu leen toogloowul, mais dañ fay dem ca bu ñu fa demee système sanitaire bi daanu. Mais loolu nag, pour man ak ceetaan lay doon nag.
Waaw.
Il faudra faire le choix entre la vie ou l'économie.
Waaw, ni ñu koy waxee, je crois que noonu lañ koy xalaatee, mais dafa am loo xam ne aussi, autant état bi day teg ay jéego ci wàllum prévention collective, mais autant gis nañu aussi que nit ñi dañuy fexe ba di jéem a contourner jéego yooyu. Boo xoolee si yenn cas communautaires yi ñu mujjee am, mais ñu ci bari dañu respecté wul jóge ci dëkk demaat ci beneen, te loolu état bi dina ci jóg, parce que le ministère de l'Intérieur, je crois que jël na ci ay dispositions yoo xam ne war nañu permettre loolu mën a dagg. Mais li ci des mooy bu ñu xaar toujours muy am répression, parce que c'est vraiment une question qui est une
Mais comme ñu ngi koy xaar boobaak léegi ci yéen, da ngeen a bëgg a sauver askan, sauver suñu système sanitaire. Il faudra nécessairement ngeen jël ay mesures.
Oui.
Kilifa nag du toujours mesures yi ko neex lay jël, ah, dafay jël mesure qui s'impose.
Mais xam nga loolu moom loo xam ne d'accord naa ci, te loolu li koy prouver mooy ba ñuy tëj frontières yi, xam nga du mesure boo xam ne mesure bu ñu neexoon la, parce que économiquement dafay am impact. Mais am na foo xam ne, comme ni ñu koy waxee ak comme ni ko nit ñi di rumandaate, buñ fa yeggee, te defe naa sax ñu ngi ciy commencé dugg.
Man kay buñ fa Buñ fa yeggee bi laal dul baal sama xarit bi, buñ fa yeggee newoon naa la tôt ou tard, du ma xaar tard ga, buñ fa yeggee kay.
nga xam ne mooy. Non, tard bi kay moom dama ko limul, tard bi boolewu ma ko ci wax ji, mais dama bëgg wax, El Hadj, dafa am loo xam ne dafa am ay bànqaas yu ñu teg. Bànqaas yu ñu teg, dama bëgg respecter aussi seen. Dama bëgg ñuy respecter.
Mais dire à ces bànqaas là, man en tout cas me concernant, que war nañoo gën a xool nu ñuy réorienter xeex bi, c'est pas un manque de respect, mais nag aussi ku jiitu faaw ñu wax la ni nii lañ ko bëggee.
Mais bànqaas yooyu laa la wax, xam nga démb suñu waxtaan maa ngi la daan. Boo jiitee, il faut ngay ubbi sa nopp di ubbi sa bët pour mën a déglu askan bi nga xam ne ñoom ngay servir. Donc bànqaas yooyu aussi noonu, loolu moo leen war, te defe naa buñ ko defee, li nga xam ne en termes de proposition muy Comité national gestion des épidémies ak CRG yi, en termes de proposition pour de mesures, d'autres mesures collectives, dinañ ko jël.
Waaw, kon ñu xam naa ni yëkkati jotaay gi, sëñ Diouf.
Waaw, El Hadj, di ci yëkkati bi di Delloo rek di sant ñi nga xam ne ñooy ñiy yëngu ci xeex bi, muy personnel de santé bi. Man su may lim personnel de santé, dama koy jëlee souvent ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci buntu hôpitaux yi, ñi nga xam ne ñooy nettoyer hôpitaux yi, ñooy defar jardin yi, mooy infirmier yi nekk, chef de poste yi nekk ci gox-goxaan yi, mooy médecin yi, mooy technicien supérieur, sage-femme, parce que du rek ñi nekk ci centre de traitement yi, mais am na ñoo xam ne ñu ngi ci seen poste de santé, mën nañu dajeek malade boo xam ne xamoo ndax am na ko wala amu ko. Donc ñooñu ñëpp dañu engagé ci xeex bi, médecins yi, professeur de médecine, force de défense et de sécurité, autorité administrative, presse bi. Di leen vraiment féliciter, di leen encourager, parce que moment bi la ñu war a booloo ñun ñëpp pour fexe lii génn ci réew mi.
Ouais, ñoom personnel de santé bi daal nee nañu matériel, dégg naa ni am nay milliards yu ngeen génnee pour loolu. Xam naa ni sax ci kanam tuuti Mballo Dia Thiam dina ñëw bu maa ngi lay digal nga fay sa rajo.
Waaw.
Ci liggéey.
Loolu El Hadj, man démb ci monsieur le ministre yónnee na ma démb fi nga xam ne fa la ñu stocké commande bi yegg si, une commande de 2 milliards en termes d'équipement de protection.
Kañ la
Te wax naa ko démb ba ma fay dem, fekk na camions yi commencé yëpp pour yóbbu ko. Wax naa équipement de protection yi pour personnel de santé bi yëpp la. Ñi nekk ci centre de traitement yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci poste yi, parce que ku ci nekk dañ la war a protéger, parce que ku ci nekk maillon essentiel nga ci xeex bi.
Très bien, dëgg la. Jërëjëf docteur, jërëjëf, jërëjëf docteur Aloyse Waly Diouf. Ci kanam tuuti 10 heures ñu àndaat ak waa ministère de la santé. Mballo Dia Thiam, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, El Hadj Assane.
Dama doon bañ docteur xaar la fi, après ngeen def ko émission yoon wi. Mais est-ce que li mujjee wax dal na sa xel par rapport au matériel de protection, dinañ ko yaatal ba ci ñëpp?
Ah yow, yàgg nañ ko wax, yàgg nañ wax ni matériel baa ngi fi ñëw, ñu ngi joxe matériel bi. Am na ko woon sax ni matériel bi doy na, te gisuñu ko. Ñun daal balaa ñu ko gëm, donc ñu teg ci bët, parce que vraiment li ñu naan célérité daal dafa manqué ci mbir mi quoi.
Gaawaay bi, waaw.
Bu ñuy sàgganul daal, xam nga dañ naan le médecin après la mort, mais bu ñuy sàgganul dañ naan le médecin après les obsèques. Xam nga loolu gënul.
Gënul moom.
Waaw, que di profiter si parce que dégg naa muy tàggee kii Dembel Sow. Kooku nekkoon titulaire chaire pédiatrie, nekkoon président CMO bu Albert Royer ba ñu fa nekkee. Di jaal communauté universitaire yëpp, jaale famille yëpp ak personnel santé bi yëpp ak Sénégal yëpp.
Très bien. Souvent syndicat bi dafay wax ay àq ak yelleefam, seen i wareef, ndax yéen a nga ca seen devoir. Léeg-léeg ñu dégg ay malade di jàmbat. Est-ce que yow en tant que leader syndical yaa ngi xool sa gaay ñi ba xam ñoom it bu weesoo loolu ñuy sàkku ci kilifa yi, ñoom ñu ngi def seen wareef ci wàllu taxawu malade yi?
Waaw, fi mu nekk ñu ngi def seen wareef, parce que bi même bu amoon ay coow ak yu mel noonu sax, bi feebar bi ñëwee ba léegi dañoo li ñuy wax tekki jaaj yi, dañoo teg yëpp ci suuf. Ànd xam ni benn maréchal moo am bu dee affaire guerre la ñuy wax, mooy le président son excellence Macky Sall. Benn général moo am, mooy Abdoulaye Diouf Sarr, ak lieutenant yi ko topp, ñoom Aliou ak ñi teg. Donc ñu ngi ci ginnaaw ñooñu. Donc ba léegi nit ñi daal lijjantiwuñu leneen lu dul fexe ba nu ñu mën a génne ci situation bi. Te gis nga suñu syndicat ak suñu alliance And Gueusseum, depuis avant que feebar bi ñëw fii, depuis le 13 février déjà, feebar bi ñëwagul, lañ commencé di alerter, di wax problème protection travailleurs yi, di wax seen résilience système bi dafa dépendre aussi ci protection travailleurs yi. Amul communiqué bu ñu deful boobu ba léegi. Ñu ngi suñu ñeenteelu communiqué ba 17 avril bi. Dégg nga ñu naan nañu intensifier guerre bi. Intensifier guerre bi. Waaw, di profiter aussi di la féliciter, Alhaji Assane. Il faut que mu wax ko parce que bis bu ne ñu déglu la. Te am na ñu naan yaay moralisateur public bi, mais defe naa li nga war a def yaa ngi koy def, yaa vraiment bay sawaat ci xeex bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Est-ce que am na benn espace d'échange si yéen ak ministère bi ci xeex bi? Cellule yi may dégg, cellule de lutte ak yooyu, am ngeen fa ay ndaw?
Amuñu fa benn ndaw. D'ailleurs bi ñu njëkkee yóbbu seen plan bi di ko présenter monsieur le président de la République, ci la ñu njëkk a def suñu communiqué. Ñu daal leen ni yéen du ngeen dem di présenter plan de contingent, xaw ma plan wu lan, le président de la République. Ñun ñi nga xam ne ñoo yor baatu travailleurs yi war nañu fekkee ni ñu koy defee. Bon, ñu ne woon après dañ leen di boole. Ñu woo ñu benn réunion, Daal ñuy présenter plan bi fayam ba léegi. Ñu nag terewul aussi alerte la ñu am. Suñu fonction d'alerte. Ñu ngi jouer suñu rôle, nekk ci à côté des travailleurs, di def li ñu war a def.
Am na solo.
Mais boole wuñu si même les comités régionaux là yi nga xam ne ñooy gérer lutte bi. Donc dugaluñ ci, ñoom ñoo koy gérer seen bopp. Mais terewul ñun li ñu war a def ñu ngi koy def.
Aha, laaj bu mujj bi, Mballo Dia Thiam, ma fàttali ni yaa jiite syndicat Kër Docteur bi di SUTSAS, mooy wàllu xeex bi fi ñu toll actuellement nii. Lan ngay wax? Ndax yoon wi ñu jël baax na, wala da ngaa gis beneen yoonaw teggi woo xam ne mooy gën, wala da nga naan nañu gën a dàbbali li ñu tegagum ne ay jéego?
Waaw, mais yoon bi ci boppam, c'est que jéego yi ñu war a def toujours dañ koy yéex a jël toujours ñun à chaque fois, parce que par exemple fan yële passé bi ñu waxee agglomération Dakar yi nga xam ne ñoo ëpp mbooloo, nañu fexee nañu jël ay mesures radicales, rendre masque bi obligatoire, ensuite jéem leen a confiner. Bu boonoon loolu la, parce que Dakar commencé woon na nekk épicentre bi, donc waroon nañu jublu si loolu. Li ci des mooy problème mu lal yi encore, sànq wax na si, mais lal yi bu fekkee ni saa ñuy amee ay malade, ñu toxal malade yi fa waroon nekk, wut fay wuti, alors que dañoo war a dem wuti yeneen i lal, wuti yeneen service yoo xam ne bokkul ak service yi fi nekk. Loolu dafa am solo parce que à chaque fois ñu am benn cas, day nekk cas simple, mën na nekk un cas grave. Tey ñu ñaan Yàlla bu ñu àgg ci ay cas grave, parce que yoruñu respirateurs yi, yoruñu aussi mat nit réanimation yi war a mën a lijjanti loolu. Donc la li ci mën a def daal, jéego yi nañ koy baral tout le temps. Équipement yi nañu dem, nit ñaa ngi joytu équipement di jaay protection. Te ñeneen ci ginnaaw ñoo gën a vulnérable comme ni mu ko waxee. Mais fàtte na personnel communautaire bi. Fàtte na les ASC, bàjjen gox, ñooñu ci sal. Ñooñu seen wàll boobu ñooñu ëpp protection. Te temps yi sax am na benn sorte de neexal bu ñu doon def, mais ñoom dañ leen fàtte complètement, te ñoom ñoo gën a exposé wu. Mooy les communautaires ak yu mel noonu. Donc communautaires yi ak yooyu dañ leen war a protéger davantage parce que vulnérabilité système bi foofu la surtout.
Très bien. Li gënati nag mooy xëy na nit ñi tam daal leen di dimbali, yéen waa Kër Docteur, bañ faa ñëw, maanaam ñu fexe ba lay ñëw ci yéen lim bi néew, ñu bañ a màbb wutal si ci yéen.
Voilà, comportement yi moom, parce que feebar bi, comme ni ñu ko waxee, ak ci affaire lekk la jógee. Feebar bi daal di ñëw, ñi koy faj du masque. Masque, xam nga masque du médical. Rien n'est médical dans le masque. Ay comportement la comme ni ñu ko wax, nit ñi aussi nañu jéem a déglu li ñu leen di wax, ñu tënku ci loolu. Parce que ñun ñoo ko mën a fajal suñu bopp. Du problème mu docteur fu mu nekk ne.
Dëgg la.
Te bis bu nekk nga wax ko, nit ñi war nañu mën a au moins boo fekkee nangu nga feebar yow, mais bul dem di feebaral keneen wala di ko jox feebar, loolu dafa jaaduwul.
Dëgg la, dëgg la. Mballo Dia Thiam, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Merci beaucoup.
Mballo Dia Thiam, njiital SUTSAS la woon ak ñun ci daan coronavirus ak rajo Futurs Médias. Ci kanam tuuti ñu dallu rek dalal professeur Camara.
Sa waxoon ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee, ni set buñ ko deful, ni set setoo yi, set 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 setlu naa la ah.
Écoute sur RFM.
Ma yokku di la doole.
Jërëjëf Abdoulaye. Allo docteur ak rajo Futurs Médias, professeur Makhtar Camara, virologue la, ñuy ànd ak moom saa su ne. Professeur Camara, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Jërëjëf, jërëjëf ci teewaay gi. Ñu lay déglu ci actualité bi wala ñu embrayé rek jàll ci question yi ba fan situation bi.
Xanaa rek jaaree di jaale njabootu professeur Dembel Sow. Nekkoon vraiment benn pédiatre bu mag bu ñu ràññee si dëkk. Ah, bu jàngalee ay génération, bu jàngal ay formé ay génération yu bëri bëri bëri. Pédiatre.
Macha Allah.
Ñu koy ñaanal vraiment Yàlla xare ko àjjana ko àjjana firdaws.
Amiin yaa rabbi.
Di ko jaale aussi vraiment famille universitaire yëpp quoi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dama bëggoon aussi peut-être xëy na yéen seen rajo yi wala seen télé yi, bu ñu mënee def si benn reportage comme groupement de femmes yi si duggoon démb. Seen campagne de sensibilisation, xëy na ça ferait tache d'huile quoi.
Oui, wane leen.
Ko defoon xëy na bu ko yeneen jigéen ñi gisee si yeneen gox yi. Dañ ci roy vraiment def noonu quoi. Xëy na vraiment dama mën a aider à la sensibilisation.
Am na solo.
Waaw.
C'est une bonne idée. Jërëjëf. Gis naa démb waa TFM ci Covid, journal Covid 19 bi, ñu wane aussi yenn gox yi ay ndaw di xam nga li may wax rek, liñ fi war a wane mu ngi fi, waaw.
Waaw, ñu war ñu baax yi quoi.
Ñi mat a royee ngi fi, waaw.
Waaw.
Ñun kon suñu devoir la ñu wane leen.
Am na solo, waaw.
Dëgg la, jërëjëf. Xel du doy. Am na ku ma laaj, professeur, ne ndax masque yi mënees na koo nelawaale su dee da nga tëdd ak keneen?
Benn waaw, xam nga man comme il faut ma jàllale laaj yëpp. Waaw, moom daal nee na xam naa ni wóoluwul ko muy tëddal de.
Waaw, ça dépend aussi kañ ngay tëddal. Fekkee da ngay tëddal sa soxna wala dëgg yàlla. Booy tëddal sa soxna vraiment dëgg-dëgg yaakaar naa ni loolu moom.
Wala Feebar bi kay feebar bu bon la, day xaajale.
sa soxna moom wax dëgg yàlla. Waaw, mais fekkee da nga nekk foo xam ni ay dortoir. Booy nekk ci ab dortoir.
Oui.
Xam nga dortoir day bëri nit.
Waaw.
Ci internat yi loolu sax war nañ ci xool bu baax baax. Bu dee si yooyu la daal.
Waaw, sûrement, parce que moom
daf nekk ci caserne yi, quelque chose comme ça daal, xëy na laal xëy na dina jar. Di sol masque.
Waaw, daf ma nuru waxambaane bu nekk ak ay moromam di daan doole, xam naa moom bi ma koy laaj démb téléphone, waaw.
Bu nekkee daal fekkee dafa nekk si néeg bu xam ne néeg bu xat la. Bokk na ci bëri. Li gën daal mooy ñu xaw a sorante tuuti. Su mënul nekk nag vraiment ñu sol masque, même bu ñu solee masque aussi li gën mooy ñu bañ a tàncaloo. Tàncaloo moom mën na ko yokk moom, dëgg yàlla.
Oui, mais y a pas de risque d'étouffement ni rien fanaanoo masque daju.
Ah, bu dee masque bu allégé la, parce que bu dee vraiment du masque tissu boo xam ne vraiment danay empêché nga noyyi normalement.
Oui.
Bu dee masque bu vraiment bu oyof la, loolu dëgg-dëgg war nañ ko mën a sol parce que yaa ngi sol en ak si journée bi.
Mais Étant éveillé.
doo si am problème mu noyyi. Étant éveillé quoi. Waaw, mais ba tey.
Xam nga booy nelaw moom fu ne la coroxaan sa xët fatt ak yooyu.
Mais ba tey yaakaar naa ni amu si danger.
Amul danger, très bien. Visière yi am na njariñ, visière yi gis naa ñu koy sol.
Waaw, loolu daal li ci gën a am njëriñ mooy surtout waa kër docteur yi. Ñu xam day jokkonteex ay projection. Mais loolu aussi mën na am njëriñ ci nit yi nekk ci dem si marché yi. Wala fekkee da ngay xaw a jege ñaale ay nit yu baax yu bëri yu wax ak yow. Nit ki wax ak yow. Parce que ñu wax rek mën na génne ay.
Waaw, dëgg la.
Wala foo xam ne daal vraiment day tax daal ci dañuy gaaw a tisoo di comme marché yi des fois day xaw am odeur boo xam ne des fois ñuy tisoo.
Waaw, kaani yu sew yeeg yooyu.
Waa kaani yooyu. Ñooñu daal xëy na ba su mën a sol dina baax.
Ok.
Nekk protection daal.
Dëgg la, Ablaye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah.
El Hadj Assane, ñu ngi lay ziare.
Yàlla na yàlla nangu ziar.
Di ziare docteur Camara ak Abdoulaye Diop mi ci technique.
Jërëjëf sëñ Modou.
Boo mayoon tuuti nag ma ñëw ci état bi soññaat leen daal, El Hadj.
Sëñ Modou, dimbali ma rek, xam nga man vraiment. Partie bii nag moo gën a métti ci man ci émission bi.
Bisimilah, waaw, kon ma ñëw ci question yi. Dama bëggoon soññ état parce que dama am loo xam dama ko.
Loo leen di soññ ci lan noonu?
El Hadj, ki ba dañ na toog leen.
Waaw.
Léegi ñaari malade yëpp ñu leen di ñaanal ñu wér ak jàmm ñu bi seen kër.
Amin.
Léegi malade bi kiñ na toogal toogoo nga jël jàngoro ji yóbbu ko ci dëkk.
Oui.
Kooku bu wéree nan lañ ko war a def?
Yow loo xalaat yow?
Dañ ko war a yóbbu ci yoon.
D'accord.
Ak malade bi nekk ci centre yi di WhatsApp naan ay dara dootuma ak dara nangam. Ñi nga xam ne alaaji xeex bi ñu ngi ko lawle dafa yóbbu fu ne tasaare.
Dëgg la, waaw, nañ moytu yooyu, waaw.
Nit ñi sonn nañ alaaji, wax dëgg yàlla.
Vraiment nañ Yombul, yombul, dëgg la, waa kay.
jàng bëgg nañoo liggéey. État bi jël ay responsabilité. Xanaa ma ñëw ci question yi rek di la docteur Camara, dañuy wax ne jàngoro ji maanaam ci fan lay jaare ci nit, parce que dañ ne ci bakkan, ci gémmiñ ak ci bët. Est-ce que ñetti parties yooyu rek lay jaar ci nit pour dugg ci moom?
Ah.
Waaw, beneen bi mooy Cas communautaire yi ñuy wax.
deuxième question.
Parce que tey dafa am Sangalkam côté boobu dafa am ñetti cas communautaire yi fa am. Léegi ki nga xam ne moo leen di wàll, kooku xanaa moom du feeñ ci moom ba nga xam ne maam moom dina yëg ne am na jàngoro ji, day wër di wàll rek. Lan moo waral loolu?
Symptômes yi, waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Modou. Professeur, ci bu njëkk bi, ci fan lay jaare jàngoro ji ba dugg nit ki?
Waaw, li ñu jàpp gum def ba tey jii mooy ñetti voies daal la ñu gis, mooy gémmiñ, bakken ak bët. Mais comme doomu jàngoro dafa doy waar, chaque jour mu woy lu weex, lu bëri fenn. Ñàkkul ne aussi am na yeneen possibilité yi mën a wàllu nit, mais loolu daal kenn gisu ko fu mu nekk nii. Loolu daal la ñu jàpp gum. Mooy foofu lay la naka lay duggee. Waaw, muy bët, muy gémmiñ, muy bakken.
Muy ñetti wàll yooyu. Jàng Jàng naa ci lu rek lu démb ci leneen ne ay conséquences yu mën a def jàngoro ji ci yaramu doomu aadama bi.
Loolu daal lañuy gis gum.
Duma ko sax di ci inciter ak yooyu, waaye xam naa ni raglu, waaw, raglu na lool.
Bu njëkk ba dañu wax ni xale yi dañ ciy mucc. Mais gis nañ semaine bële passé benn xale bu nekk réewu Amérique, bu am 5 ans, bu dee xam ni méningite moo ko rey. Moom nu mu doon fayee si moom mooy boo xam ne da doon métti rek. Mu peut aussi di métti, ñu yaakaar ni dafa am problème mu angine wala quelque chose comme ça. Dem nañ benn ñaar yoon hôpital, ñu yaakaar ni ab angine la. Léegi nag doomu jàngoro dem ba dugg système nerveux central am, ba créé fa méningite.
Loolu la.
Vraiment, c'est trop tard pour ñu sauver ko. Te pourtant toog naa biir lu yàgg balaa muy indi suñu boobu. Wala dañ fa doy waar ba léegi kenn sànni ko. Ba léegi kenn xamagul vraiment à 100% nan lay kiiwee daal. Lay dikkee.
Dëgg la.
Waaw, donc pour cas communautaire nag, xam nga Xam nga doomu jàngoro bu duggee si yow, am na 33 ba 40 % yoo xam ni bu ñu jëlee 100 nit, 33 yi wala 40 yi, ñoom dina dugg si ñoom ba feebar bi seey ba seen système éliminé ko, te ñoom sax duñu xam sax mos feebar. Xam nga loolu day war.
Oui.
Te pourtant ñu ngi dox di wéy. Ñooñu aussi on ne peut pas les blâmer parce que ñoom aussi xamuñu. Xamuñ ndax kenn xamuñ ndax ñoom dañoo feebar.
Dëgg la.
Fi leen di blâmer rek mooy ñëpp war a sol masque te ñoom soluñu masque xëy na. Wala xëy na aussi defuñu ay mesures yu moytu ne di wàll yeneen nit.
Xam nga loolu.
Loolu daal mos doy waar daal. Ñu bëri dañ koy am. Loolu moo tax dafa baax xëy na ñu gëstu. Comme immunité collective bi, ñu xool population bi ndax amuñ ñoo xam ni feebar nañu, su bëri feebar nañu te mosuñu ko développé. Ndax amuñu aussi ay anticorps yoo xam ne ñoo leen protégé ba moo tax ba feebar feeñ ci ñoom.
Ok.
Waaw.
Loolu baax na.
Loolu daal moo si difficulté bi.
Dana expliquer li waral kër docteur. Xam nga bu kër docteur ne toog leen seen kër yi, nit ñaa waa lu tax ñu war ñu toogloo? Kon mu ngoog benn xam nañ ni li dagg transmission bi ci wàllu wàlle gi mooy dandante.
Toog daal.
Waaw, ensuite ñi ko yor ca xamoo leen, ngay daje, ngay dugg fu ne yow tam, waaw.
Waaw.
Très bien.
Mën na nekk sa kër sax te yow xamoo ko.
Waay.
Mën na nekk sa kër, dugg fa ba ka yore mu génn ci moom te kenn du ko xam.
Est-ce que.
Xam nga dafa doy waar.
Doy na waar. Ñu xool ci téléphone bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah sëñ bi.
El Hadj Assane.
Waaw.
El Hadj Dieng la nit àddu fii di Thiès.
Waaw sëñ Dieng, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi ziare bu baax di rafetlu liggéey bi.
Jërëjëf Dieng.
Am na solo lool. Ñu ngi lay jaajëfal baax di lay teewlu saa su ne.
Jërëjëf waay.
Dama déggoon comme see wax nii rek bi ngay wax ne waa Mauritanie seen xalaat maam nan lañ mën a def ba nan lañ def ba jekku affaire yi daal.
Loolu Aba Chew la woon de. Dañ doon kaf noonu rek ak Aba Chew la rek.
Waaw, man dama amoon ab xalaat daal.
Waaw.
Ñu xalaat. Muy ñu delluwaat ci néeg yàlla yi.
Waaw.
Maam tijjiwaat téer bu yàlla bi. Maam jéggulu. Ñaan ko. Ndax dafa am lu jiitu buñ tooñee suñ borom. Mu indi am masam ci àdduna bépp.
Dëgg la.
Sama xalaat mooy ñu tuub jéggulu. Ba pare door ko ñaan nag mu jëlee ko fi.
Am na solo.
Waaw, loolu laa amoon ci xalaat boo xam ne naa woon moom naa am yéene ba jàll ko mu ci rajo
ñëpp. Am na solo, am na solo Dieng.
Waaw, ndax ku tooñ moom da ngay jéggulu.
Maa la ko wax de.
Waaw, ñoom ginnaaw dañoo tooñ nag. Te moom buñ jàngatee suñ ginnaaw rek. Li fi jaar yëpp rek dañuy xam ne dañoo tooñ suñu borom.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag ñu jéggalu ko nag. Delluwaat ci moom, xam ne moom rek moo fi nekk.
Moom rek la de.
Waaw, su ko defee yaakaar naa dana saafara.
Incha allah, jërëjëf. Jéggalu surtout ku bari yërmande nag. Waaw, bu nuy tuub rek mu nuy baal, moom du denc. Ablaye, ñu xool. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Alaaji Assane Jim Mor Mané Mbour.
Ah sëñ Mané, ñu ngi lay ziar. Bisimilah.
Man de dama am question bu ma doon posé docteur. Xam nga Alaaji Assane, ba léegi palu ngi am ñu di ko tuddee sibiru. Rhume mi ngi am ñu di ko tuddee soj. Ak grippe.
Oui.
Ñu tuddee ko ci suñu làkk wolof bi maanaa son coono. Te yooyu yëpp dafa ànd ak aspect coronavirus. Dafa ànd ak aspect. Est-ce que ñooñu docteur yi ñu ngi leen di sóoraale di leen wan ne leen bu ci nit soj mbaa mu am grippe mbaa mu am palu ne yaramam tàng mu ne du ma dem docteur, dañuy wax ne damaa am.
Allo, allo, dagg na Ablaye, mais l'essentiel jàll na. Jërëjëf Jim Momar Mané, professeur ci wàllu woowu.
Ba léegi communication yi mi ngi continuer pour ñu bañ a négliger yeneen feebar yi.
Oui.
Waxuma sax palu, rhume ak grippe rek, mais yeneen feebar yi aussi. Ñi am yeneen feebar yi dañuy xamul nit yi aussi dañoo ragal. Nit yi aussi dañoo xaw a ragal léegi bërëbu fajukaay. Dañuy ragal sax dem fa. Ñu déggee sax ne ab malade nekk na benn hôpital, ñoom duñ fa dootuñu ñemee dem. Booy xool sax hôpitaux yu bëri dañoo seen recette dafa baissé bu baax à cause de loolu. Mais li ñuy digle daal mooy bu ñu amee yenn signe, seen yenn maanaam bu amee ay yenn mandarga yi génn si ñoom, nañu jéem a woote laajte ba xam.
Oui.
Ñoom médecins yi nañ leen xamal ne xëy na feebar boobu du loolu, xëy na lii palu la en fonction des signes. Xëy na lii soj rek la.
Dëgg la.
Wala lii ab grippe la.
Dëgg la.
Grippe daal moo si xaw a difficile pour ñu ràññee ko. Bu dee soj rek la moom yow mën a xam ne.
Bu dee palu aussi, si ñu bokkul. Palu du ànd ak ay yax yu metti, ay yaram yu metti. Palu aussi tàng da nga ñàkk, day ànd ak ay ñàkk, ay frisson, day ànd ak yooyu quoi, nit ki di lox. Waaw, tàngaay yaram bi aussi day yëg di wàcc. Stable, donc yooyu xëy na mën a jëmale ci ràññee. Mais fu mu nekk nii ñëpp a ragal parce que kenn ñemetu socc. Man mii ku socc yaboon la, waaye fu mu nekk nii maa ngi xeex sa bopp pour socc.
Mais l'avantage d'appeler mooy au moins tu auras une réponse précise et exacte ci lan la.
Effectivement, oui.
Voilà.
Laajte vraiment aussi que médecins yi aussi soit accessible aussi.
Waaw, surtout ça.
Parce que nit yi bu ñu déplacé wu, parce que boo déplacé wu ba yor jëm jàngoro yi, mën nga wàll ñeneen ñi. Que aussi ñoom bu ñu wootee di laajte, te ñi ñuy woo aussi ñu mën a accessible.
Dëgg la.
Pour mën a vraiment dalal seen xel, expliquer leen.
Am na ku ma ne daal masque, gant, bon, ñu baal ma de, parce que léeg-léeg ñu wax loolu, après moom duñ xam ku ko wax, man la ñuy song chauffeur yi, nee na seen gants yi day tilim, ah ba noppi yenn bërëb place publique ñu fay teg ay réservoir ndox it foofu tam ca bu laajul ak cellal, surtout gants yi gars yi sol moom léeg-léeg moom.
Waaw, man vraiment dama jaaxle su ma gisee nit ñi balaade aussi si mbedd bi ak gant, damay yëm. Su ma gisee aussi chauffeur yi aussi di dawal ak gant, damay jaaxal. Musiba dong bu dee chauffeur moom, musiba dong la koy indil. Mënu ko indil lu baax. Chauffeur moom buy téye gant ak volant. Donc moom vraiment man gis moom benn njëriñ daal. Au contraire.
Oui, microbe la fay.
Risque vraiment de transmettre bu dul coronavirus sax. Mën na doon yeneen doomu jàngoro.
Këru microbe lay doon, këru microbe.
Waaw, këru microbe la, wax dëgg Yàlla. Këru microbe la, loolu moom vraiment lu jar a moytu la. Gant daal dañ ko bàyyi waa kër docteur. Ak peut-être ñu manipuler xaalis yenn service yi. Waaw, ñu manipuler xaalis ñuy pharmacie wala si grande surface yi. Ñooñu yooyu daal ak ñuy daal xëy na ñooñu ñoo war a sol gant benn loxo bi.
Ñuy jaay ñam ak yooyu, pâtisserie yeeg yooyu, très bien. Ah, asalaamaaleykum, 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah, El Hadj Assane, di leen nuyu di Futurs Médias.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Mamadou Mara di am mbégte lool vraiment ci seen programme bi ànd daan corona mu jógee fi.
Jërëjëf.
Waaw, man de am na question bu ma bëgg a laaj. D' abord dinaa gën a sensibiliser di wax nit ñi nañuy di jëfandiku digle docteur te di raxasu. Te nangoo toog. Waaw, dafa am lu nga xam dama ko gis mu jaaxal ma ci oto yi daal. Parce que dama gis nit ñi ni ñuy weccante place yi. Te alors ak fi ni ñuy teg seen loxo yi, comme fu waay jàpp teggi keneen teg foofu loxoom, man daal loolu dama ci xaw a ragal daal. Manoon daal dinaa laaj docteur. Vraiment ak émission bi, vraiment di leen féliciter bu baax a baax a baax.
Oui, jërëjëf.
Ministère de la santé taxawaayam, jërëjëf.
Jërëjëf Mamadou Medor. Loolu waxoon nga ci de ci wàllu place yi, gars yi dañ ne est-ce que nit toog fenn jóg nga toog fa.
Waaw, toog moom bu fekkee na vraiment su yére sax takkul ab microbe, loolu danger amu si. Bu sa yére taxee aussi, boo toogee fenn nga jóg, keneen ñëw teg fa loxoom. Wala mu toog fa. Bu demee yére mën na ko yóbbu këram, mu indi que wala ngi si biir kër gi. Li ñu gën a ragal kay ci kaar yi mooy fi ñu jàpp, fi ñuy teg loxo. Jàppukaay yi. Nit bu seen loxo seetlu, bu ñu ñëwee jàpp bàyyi fa dara, keneen ñëw jàpp. Muy wéy nag, ku nekk dem ba kenn nag nit ki respecté wu après raxas loxo bu baax.
Moo tax raxasu bi baax ak gel yeeg yooyu.
Moo tax foo toll nit ki war nañu.
Voilà, au fur et à mesure booy def noonu
dina ñaaw njort daal moom. Rawatina ñi nekk ci oto yi. Ñi nekk ci oto yi moom, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ñooñu war a ñaaw njort fi ñu toll di raxas seen loxo.
Dëgg la, am na ci loo xam nag c'est individuel de.
Waaw, c'est individuel mooy aussi.
Ah, kenn du la raxasal say loxo, kenn du la defal gel, kenn du la fóotal say yére. Boo solee yére ab diir nga summi ko fóot ko nag. Yooyu itam c'est individuel.
Tout à fait.
Voilà, 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Bisimilah.
El Hadj Assane Gueye.
Waaw.
Maa ngi rafetlu émission bi, di rafetlu sa xalaat.
Jërëjëf waay soxna.
Maa ngi tudd Fatou Diop, di woote Touba.
Yaa kay Diop.
Maa ngi rafetlu émission bu baax a baax.
Jërëjëf Diop.
Waaw.
Ok.
Nit ñi nañ gën a yokk set gi. Di raxasu.
Am na solo.
Waaw, yokk set gi. Bu baax. Di kontaan si moom bu demee xalaatam rafet na. Waaw, ministre de la santé.
Oui.
Da leen lu mu wax dinañ ko def. Dañuy déglu ay tegtalam. Di rafetlu moom bu demee xalaatam rafet na trop si réew mi.
Jërëjëf.
Ku baax la nag. Boo dégg ay waxam xam ne ku baax la.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Diop, jërëjëf, ñu ziar waa Touba yëpp. Jërëjëf, 88 628 14 14, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Ala.
Waaw, kooku.
Man ku ñuy wax Beydi Fall.
Ok.
Dëkk HLM Grand Yoff.
Ah, bisimilah sëñ Fall.
Maa ngi rafetlu liggéey bi ngay def.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Fan yii yëpp maa ngi bëgg a woote waaye jàll.
Jërëjëf.
Sëñ Assane, man de dama xaw a jaaxle rek. Bi ko ndax li ma gis bi muy demee nii.
Ngeen si waxin bi, waaye yaakaar naa bu fekkee nii la fii ba Tabaski du fi génn. Ndax li ma gis, ay nit yoo xam ni ci dëgër bopp noonu. Ndax man daf ma dal benn cas barke di côté Sandaga. Masque ma nuyu ko nuyu bu sell. Ni ko saa waay takk masque bi de laa bëggoon nu koy jëfandikoo. Mu togg bu ñu tontu ñagas. Su ma yoon si affaire masque.
Dëgg la.
Demal sa yoon ba wax. Mu metti ma loolu, ma xam ne histoire jaru ko.
Dëgg la, jaru ko, jaru ko. Dandalal téléphone bi tuuti, mu ngi réseau bi, yaa ngi perte réseau.
Aha, maa ngi perte réseau.
Waaw, da ngay kii tuuti.
Waaw.
Waaw.
Baax na.
Waaw, tafuloo kii bi sa yaram, sa lex bi torop torop. Téléphone bi.
Kii laay woote, fixe laay woote.
Fixe la, ah très bien. Kon War naa leer de fixe bi.
Fixe laay woote. Normalement.
Oui, bisimilah, kon
Baax na. Léegi man dama amoon si noonu def rek.
Oui.
Si sunu naataango yi, c'est-à-dire dama yaakaar ni bu ñu.
Ba y a des pertes.
Comme du ñu wax état d'urgence du ñu wax.
Waaw.
État d'urgence sanitaire la, dëgg la. Waaye armée bi am na si wàll. Si suma yaakaar bopp. Ndax li may gis bedd bi ñuy toog di ko di toog côte di jaay ay ndékki, di jaay ay ñi ngi sax ñun seen benn comportement. Man bu ma sañoon nag moom patrouille xam duñ koy def. Di tas rassemblement yi. Loolu mën génne.
Ok.
Man je que loolu rek la.
Waa kay Fall, ñu ngi lay baalu bu baax nag, xam nga waxtu bi moom.
Waaw, d'accord.
Daa xaw a xat.
D'accord, incha Allah daanu waat incha Allah.
Incha Allah Fall, jërëjëf, jërëjëf ci contribution yi, am na solo ci nit ñi ñuy baax xel masque yeeg yooyu, ca bañ ko def histoire. Ki lay wax solal sa masque kay jàmm la la bëggal. Bi ci topp l'armée gi, kooku xalaat la rek ci wàllu tas ndaje yi, ndax nit ñi ak wéy gi ñeel ndaje yi. Ablaye, ñu xool keneen rapidement, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane, ñu ngi ziar bu baax.
Jërëjëf waay, bisimilah.
Waaw, Cheikh Ndiaye di woote di foncé Dakar.
Waaw Cheikh, sa question.
Waaw, ñun de dañ doon rafetlu taxawaay bi rek, macha Allah, rafet na trop.
Jërëjëf Ndiaye.
Waaw docteur nag, dama ko doon laaj ba xam maanaam feebar bi moom, comme noonu ñu waxee noonu ci côté bopp siburu, wala kuy sëqat wala kii yooyu, signes yooyu ñu joxe daal, ci yooyu doog la mën a feeñ, parce que man damay def des fois bu ma toogee sama bopp day faral di metti, mais du ma ñemee dem hôpital, et puis ici du ma ñemee dem di jëndi paracétamol quoi. Waaw, léegi nag ma bëggoon ko laaj ba xam ndax bopp buy metti moom ci signes yi la bokk wala bokkul ci signes yi, parce que tamit da ngay faral di bëgg a woote, mais des fois daal gars yi ñoo lay xaw a kii naan la bul woote, dama wuti paracétamol wala kii yooyu daal, mais.
Déedéet, bul déglu gars yi, bul déglu gars yi, del déglu kër docteur. Léegi déglul professeur, dégg nga.
Waaw, ñu déglu professeur, waaw, mais dama bëggoon a waxaale wuy ma, allo.
Waaw Cheikh.
Waaw, secret waa Mourtani bi wa bi Abba di laaj, xam nga lan la?
Waaw.
Mourtani ñoom masque yi da leen a fekk ci kaala quoi, parce que ñoom avant masque yi di xew ñoom ñi ngi daan kaalaw. Loolu moo leen gën a jokk musal nag.
Waaw, ndax ñoom poussière désert ah waaw, baax na, waaw.
bi ñoom ñoom dañ leen a Fekkoon ci affaire kaala quoi.
Mu ngoog, jërëjëf Cheikh, jërëjëf Ndiaye. Professeur.
Waaw, ñu koy jaajëfal bu baax. Pour signes yi moom, signes yi bopp yi métti mën na si ànd, waaye du loo xam ni dafay faral di am. Li gën a faral di am daal mooy yaram buy tàng. Yaram buy tàng daal mu si ëpp. Boole si sa xët. Sa xët bi boo xam ni des fois sax mën na nga am problème mu nooyi bu baax. Baat bi put bi nag loolu moom kiiwul daal. Fréquent wul.
Mun na am comme mun na bañ a am, voilà.
Des cas.
Très bien.
Mais bu amee bopp bi métti, fekkee bopp boppam day métti kese. Métti rek mën dem pharmacie wax sama xelal ko.
Waay waay.
Ko garab.
Moo gën, waaw.
Mais bu dee bopp bi métti dong la, vraiment man yaakaaruma loolu la.
Mettitu bopp moom neexut a muñaale. Léegi en une minute, est-ce que mën nañu xam Sénégal fan lañ toll ci recherche yi wala, parce que aussi nag xanaa ñu ngi wër affaire yi, muy vaccin, muy garab, muy leneen, xanaa toogunu rek naan gars yi raxasu leen.
Mais El Hadj Assane, vaccin day fekk nga teel a jóg.
Ah d'accord, kon vaccin moom du léegi.
Dafa laaj ay jumtuwaay yu bëree bëri. Yu am doole.
Ok, waaw, loolu tamit.
Vaccin du lu ñuy def rek. Tey jii wala gannaaw suba. Vaccin li gën a gàtt, li gën a gàtt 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 gàtt, 18 weer la. Li gën a gàtt. Te vaccin balaa ngay jaar si nit ki.
At ak genn wàll.
Il faut nga d'abord nga defar vaccin bi. Soo ko defaree pare nga testé ko ci ay rabu àll.
Oui.
Bon, bu loolu paree aussi nga doog ko test ci nit yi. Te test ko ci nit rek mën na jël 2 at.
Parce que ay étapes yu bëri la.
Dëgg la.
Donc mais yenn côté vraiment sunu chercheur ñu ngi siy gëstu.
Autrement dit daal, toog leen loolu nit ñi nan moytu, nan moytu.
Au contraire, ñun semaine bi passée rek ñun soumettre nañ benn projet de recherche.
Ah oui, non, je parlais des populations kay.
Ministère de l'enseignement supérieur et de l'innovation.
Ah, très bien, am na solo.
Donc yéen kii aussi, pasteur ñeen ñëpp jógee tooguñ daal.
Dëgg la, dafa fekk ne ki ñu ko seqal moom dafay Volvo la ci wàll dawin wee gaaw.
Wax dëgg Yàlla.
Dawin wee gaaw, jërëjëf. Dafa ñu bett surtout, voilà.
Waaw.
Yàlla baax na, jërëjëf professeur.
Ok, jërëjëf Yàlla.
Jërëjëf di Camara, bonne journée, bonne journée. Ñu gërëm ñëpp mbokk yi, di leen ñaanal jàmm. Waxtu wi jot na, waa xalaas teew. Ndoye Bane, maa ngi lay ziar bu baax ak waa xalaas, Mamadou Mouhamed Ndiaye, Mouhamed ak ci wet geneen ga. Ndoye Bane, félicitation, liggéey bi rafet na. Ci gars yi ngay àndal, tantôt nga nekk policier, tantôt gendarme, tantôt soldat, ci ngay profité xam nag réew mi de.
Waaw, dem ba ngaawu di wër waa kër ñoom Mouhamed Ndiaye.
Ah, gis nga kër ga.
Non, gendarme yi laa àndal.
Kañ la fa gëjoon lañ la wax?
Non.
Ndakaaru nangu na ko de.
Non, dama doon xaar kenn génn ci ñoom rek. Mu xam ñu ramasse ci kenn.
Waa Pire tam ñu ngi lay gërëm.
Pire.
Taxawaay geeg yooyu man leen doy yow ñuy xeex corona ngay sërëxal ay mbir. Sa mouvement bi nu mu tuddati sax?
Wallu.
Loo bëgg yow, looy wut yow?
Non.
Da nga bëgg mairie Pire?
Non, loolu ñun dañuy suñu dëkk ba dañoo soxla ndimbal rek.
Ah d'accord.
Waaw.
Non, gis nga Ndiaye, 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 il n'est pas convaincu, mais am na solo nag. Vraiment félicitations.
Dañoo soxla ndimbal rek, ñu cay góorgóorlu.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm en tout cas daal, di leen bàyyi yéen tam ngeen jël seen wàll ci sensibilisation bi.
Waaw.
Waaw, loo xam ni moom toogul.
Waaw, damaa jógee kër ga rek pour ñëw nangu heure bi quoi.
Wax nga dëgg, waaw, parce que yow téléphone nga daan def, kon yow da nga ñëwoon pour ma respecter heure bi.
Waaw, loolu ma indi woon nii de.
Ah, da nga foog dama la ragal nii parce que ñuul nga, sol nga masque bu ñuul, sol casque bu ñuul. Tey kay xaw ma foo jugee.
Non, directeur yi temps yi dañuy kii quoi. Dañ leen di jox 1 heure temps, ñu jël 1h30. Waaw, su micro yi ubbeekoo amul directeur de, mi ngi mel ni àll ba guerre. Su guerre bi tàkkee.
Dëgg la.
Amul ay galon.
Amul chef, dëgg la.
Amul chef.
Ni ngay waxee ak man ni bettu ma, ñi fi def télé yëpp ba siiw nii lañ mel.
Ça va et comment va?